Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daayira Nooru Daara ne ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéenee ñëwaat ak yéen ci waxtaan woo xam ni dañ koo tuddee waajtaayu Màkka. Fas yéene cee jàngale maanaam li ñuy tuddee aj Màkka, maanaam al ajju ak li ci aju lépp, ba képp koo xam ne ni Yàlla man la loo na la ko, maanaam xéewale na la ba nga bëgg koo jooxe, boo toppee waxtaan wi da nga am lu la ci doy, boo amul léppit ba tax da nga mën a jëfandikoo sa aj kam ni nga xamee ni noonu nga ko bëggee te mu dëppoog alquran, dëppoog sunna. Tey nag tomb bu njëkk bi ñuy waxtaane mooy lan mooy aj. Tomb ñaareel bi mooy àtteb aj, maanaam lan mooy ab àtteem. Tomb ñetteel bi mooy ndax aj nit ki mën na koo def ci dundam lu ëpp benn yoon, waaw wala déet. Kon tomb yooyu lañ fas yéenee waxtaanee ak yéen. Bu ko defee ñu ngi jéggulu mbokk yépp, lu ci jub rek ñu xam ne borom bi la, lu ci dëng ñu xam ni néewu xam-xam la. Nag kon buñ dee masala bu njëkk bi te mooy ñu xamle aj, muy masalatul al ula fi tahrifil ajji. Loolu nag mooy pour xamle aj ci luxa mooy alqasdu, maanaam bu fekkee ci waxinu arab la rek mooy ak jublu. Bu ñu nee al ajju mooy alqasdu, mooy li nga xamee ne nit ki da koo dëgmal jublu ko. Waaye bu ñu waxee al ajju nag fi sarxi mooy ataabudu lillahi bi adaa il manasiki fi makaanin maxsuusin fi waxtin maxsuusin ala ma jaa fi sunnati rasulillah. Bu fekkee ci sarixa la, ak jaamu Yàlla la goo xam ne da nga koy jooxe ci palaasu yi nga xamee ni ay palaas la ñuy tuddee manasik, muy palaasu jaamukaayu Yàlla yi. Waaye nag muy ay bërëb yoo xam ne ni dañ koo jagleel ne fii nga koy jaamoo, maanaam nekkul ni dañ naan la da ngay wër kaaba gi nga mën a dem ci beneen dëkk di wër loola di ko tuddee ak kaaba, wala ñu ne da ngay aji Màkka joxe ponk boo xam ne nii ci ponk lislaam yi nga di ko defee beneen dëkk. Déedéet, fi nga ko war a defee rek mooy Màkkatul Mukarram. Mu nekk it waxtu woo xam ne nii waxtu yiñ ko jagleel la, ndax nekkul ni saa yu la neexee rek aji. Dafa am weeru aj, am jaamu ay bërëb yoo xam ne nii dañ koo jagleel spécial jaamu Yàlla gi moom rek moo ko am. Waaye am waxtu woo xam ne dañ koo jagleel spécial nga xam ne jaamu Yàlla gi rek moo ko am. Buñ ci doon tudd ñaar mooy taxawaayu Arafa, dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Beneen bi ci des mooy addi yu nit ki di rendeet, dafa am fu mu ko war a rendee ak waxtu woo xam ne ci la ko mën a rendee. Kon al hajju fi sarhi atahabudu lillahi bi adaa il manasiki fi makaanin maxsuusin fi waxtin maxsuusin ala ma jaa fi sunnati rasulillah, ci li nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon loolu mooy ak aj ci sunna, mooy ak jaamu Yàlla. Masalam ñaareel bi mooy xukumul ajji, maanaam Atteb aj wa fadlihi ak i ngëneelam. Xukmul ajji, al ajju ahadul arkaanil islaam, maanaam aj dafa bokk ci benn ci ponki lislaam yi, mu bokk ci yi nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala da koo farataal ci nit ki. Ndax boo demee ci suuratu Ali Imran, sunu borom day wax ni: walillahi ala nnaasi ajul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha xaniyun anil alamin. Mu ni Yàlla ne man kat, man Yàlla warlul naa ci nit ñi ñu jublu néegam bii te mooy kaaba gi, ci képp koo xam ne nii attan na ko, man na ko, am na kàttanu gum ko defee. Mu ni loolu kon farata la ci nit ki. Mu ni ku ko weddi, Yàlla moom doylu na ci mbindeefam yi, maanaam kon ñàkk koo defit du tax mu wàññi dara sunu boroom. Ala naasi ajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha xaniyun anil alamin. Borom bi waxaat ni wa atimul ajja wal umrata lillah, maanaam na ngeen matale aj ak umra te Yàlla rek tax. Jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk, te bokk na ca ponk ya nga xam ne tudd na ko muy xajju baytillah, maanaam aj néegub Yàlla bi. Te mbooleem maanaam xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi fi nekk ñépp dëppoo nañ ci waruk aj ci képp koo xam ni mën na ko, mu def ko benn yoon ci ak dundam. Kon loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ala wujubil ajji alal mustatihi maratan wahidan fil umri, maanaam ku ko man mu def ko benn yoon ci ak dundam. Aj nag dafa am ay ngëneel yoo xam ne nii addis yu bari rot nañ ci. Jële nañ ci Abi Hurayra rek mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al umratu ila al umrati kafaratun lima bayna huma. Nee na nit ki bu defee umra, diggante bi mu ko defee ba bi mu koy defaat rek, maanaam dañuy far li nekk ci diggante bi lépp ci ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne al ajju al mabrura laysa lahu jasaun ilal janna, maanaam aj gu Yàlla nungu lan mooy ak fayam? Àjjana. Amul beneen fay bu dul àjjana rek. Sa aj gi bu ko Yàlla nungoo, maanaam àjjana rek. Aj guñ nungu nag mooy nit ki bu demee aji ba pare te def fa lu ñuy wax rafas, defu ci lu ñuy tuddee alfisqu, mu daa di aj, daa di li war lépp def na ko, maanaam jaamu fi ñu wax ne na fay jaamoo Yàlla lépp jaamoo na fa Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dellusee day set wicc ci bàkkaar ba mel ni bis bi nga xamee ni moom la juddu woon. Kon ku aj te deful gennuk caay-caay, deful gennuk rafas, te ba noppi barab yi ñu war a jaamoo Yàlla yépp taxaw na fa jaamoo fa Yàlla, bu delsee day mel ni bis bi nga xam ni moom la ko yaayam juróon. Kon aj dafa bari ay ngëneel lool. Ndax nag aj dañ koo farataal ci nit ki ay yoon yoon yoon? Déedéet, aj benn yoon lañ ko farataal ci nit ki ci ak dundam. Bu ko soobee nag mën na koo ëppal def ko, waaye loola bu boobaa duutu nekkati farata, maanaam waaye dañ koy tuddee ay nawaafil rek, da koo def ci coobarey boppam. Laa yajibu al ajju fil umri ila maratan wahidatan wa ma saada ala salika fa huwa tatawuhun. Lu ca dolli ko rek loola ci sa coobere la, waaye nit ki benn yoon rek lañ farataal ci moom aj. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: yaa ayyuhan naasu xad faradallahu alaykum al ajju fa ajju. Yonente bi nee na Yàlla farataal na ci yéen aj, kon ku ko ci man na aji. Am waaju ko laaj na ko ndax bépp at lay doon? Yonente bi ne bu ma waxoon waaw day, Yàlla farataal ko ci yéen bépp at mu ñëw rek ngeen war a dem aji, te boobaa du ngeen ko man. Kon benn yoon rek lañ ko farataal ci dundu nit ki, bu ko xësee def rek Wàcc na ko, waaye saa yu ko defaatee rek ci coobarey boppam la koy daal defee. Wax nañ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mus sa aji Makka lu dul ba mu jógee Makka ba dem Madina la door a dem ajiwaat, te wax nañ ne benn yoon rek la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aj. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Loolu nag moo tax ñu ni laa yajibu alal mustati illa maratan wahida. Kon aj du war lu dul benn yoon ci dunduk nit ki, ndax yonente bi diirub lu mu nekk Màkk lépp taxul mu jooxe aj. Waaye kañ la jooxe aj? Mooy ba mu gàddaayee ba dem Madina, fa la jóge nag door a dem aji, te benn yoon rek la aji. Dana war ci nit ki bu ko manee mu gaaw koo defee, mu gaaw koo def. Waaye lu ëpp ci ñun fii ci Sénégal, gis xale boo xam ne nii am na ay 20 at wala ay 30 at dem aji, ñaare néewaana lu muy am. Waxuñu amul, waaye néewaana. Daanaka da ngay gis koo xam ne nii day dem ba jàpp ne yenn at yi la war a am door a dem jooxe farata boobu. Te dañuy wax ne wa alayhi an yubaadira bi adaihi isa taaqat surutuhu wa yaxsamu bi taxqiirihi li xayri usrin. Maanaam waxuñu yeexe, maanaam toog ba nekk mag te man ko door koo def, waaye boo amul benn ngant di ko def boobu, loolu bàkkaar la. Kon ku ko man rek da nga kaa war a def. Bu fekkee wóor nga ni sart yépp matale nga ko, am nga wér, am nga kàttan gi, mën ngaa dem delsi te doo fi tawat, doo fi def dara, te ba noppi li ñu tuddee maanaam kàttanuk yaram ak kàttanuk financement yépp am nga ko, ba noppi nga yeexe ko, boobaa loola bàkkaar la. Kon nit ki da ko war a gaawe, waaye wërta xaar naan xale laa, damay xaar ba nekk mag rek door a dem defi ko, ndax la ngay xaar xamoo ba xam dana la fekkam déet. Yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne taxajalu ilal xajji fa inna ahadakum laa yadri maa yaxdiru lahu. Yonent bi waxoon na ni gaaw leen ngeen dem aji, ndax kenn ci yéen xamut lu koy mën a gaaraat. Ndax boo nekkee di ko yeexantalu te kàttan mën naa dem, alal ja nga doon bëgg a di ajee mën naa yàqu, leneen ak leneen mën naa cee def. Kon aji ku ko man na ko gaawe, rawatina nag ku am kàttan, ndax ña fay dem dañuy wane ni lee néewaana mag mu ko man, lu ëpp borom kàttan moo ko am, ndax bërëb ya soree na, taxawaay ba yàgg na, ba am nay coona. Kon loolu taamu nañ ci ku cay dem mu am ci kàttan. Kon ku mën a, képp koo xam ne nii mën ngaa aji te aji woo ba faatu ca loola, loola kat musiba bu rëy rëy la. Wax nañ ni bu soobee Yàlla mën na laa def ab yahud wala mu def la ab nasaraan. Man istataaxa al ajju falam yauj fal yamut insaa yahudiyan wa insaa nasraniyan. Képp koo xam ni mën na ko te ajiwut, baye boo bu faatu, bu ko soobee mu nekk bu yahud wala nasaraan. Kon bëgg nañ ki ko man mu teel koo def lool te bañ di ca xaar dara. Bu ko defee kon lii mooy tomb bu njëkk bi ñu jàngale woon lan mooy aj ak i ngëneelam, moo xam ne kon lu ama am solo la. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.